Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ala jasili niamatin fi kulli awqaati safiil araadi alayhim kassamawati taabat nufuusu man taalluqu biya dunia wa uxra saaka fatlu xurbiya. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, nuyoo bi gën a tedd te gën a màgg, muy nuyoob lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag mu mel ne bu ngeen gisee jëmm ji ak génn gim génn, da ngeen xam ne bis bu rëy dafa xew, jóge ci ndigalal Cheikh Moustapha Guèye mii sunu waajur di sunu kilifa. Muy bis bi nga xam ne at mu jot dañ ko daan amal fee ca Touba Sam. Bis bi nag ndigal leen ci am ci sunu waajur, ndax bisu ngërëm li moo doonoon màggalu Daaru Xudoos ba sa ñetti fan ya. Waaye ba ma ci waxtaaneek sëñ bi nag, mu jox ma ndigal ne man naa koy puus ci juróomi fani safar. Moo tax bis boobu yi mooy bis bi ñu doon waajal, mooy bis bi nga xam ne chaque at moom lañ daan amal fee ca Saam. Mooy samedi bi ñu jëm, mooy doon benn fanu safar. Juróomi fan ya di àllarba mooy bis bi. Mboolem koo xam ne ab taalibe nga ci kër gi, mbaa ab soppe, mbaa ab xarit, mbaa dëkkandoo, noo ngi lay woo. Yéen ñi nga xam ne nag liggéeyal Yàlla ñor na leen ak liggéeyal Sëñ Tuba, ñu ngi leen di woo ci bis bi, di ñaan Yàlla saa borom mboolem koo xam ne teew nga ci, Yàlla faj sa aajo zahiratan ak baatin. Muy bis boo xam ne nag bis bu bari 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 ngërëm la, ndax Sëñ Tuba mboolem loo xam ne rek liggéeyub Sëñ Tuba la, ku koy def ku ne warees na la see jàppale. Te fii ci kaw suuf si li fi des liggéeyal Sëñ Tuba da cee jiitu. Waaw, kon nag bis baa ngi noonu, ndax bisu ngërëm la, te bisu ndigal la, te itam sant Yàlla la, te bisu tudd Yàlla la. Mboolem koo xam ne itam Yàlla def na ne jot gi may na la ko ak kàttan gi rek, ñi ngi lay woo di tàllal suñu loxo ci liggéey bii ñuy liggéey ngir jaamu Yàlla. Waaw, loolu rek moo doonoon kàddu yi. Waaw, loolu la doon kàddu yi, nañ ko fàttali mboolem koo xam ne ab taalibe nga tey dégg sun kàddu, suñ daama ngi lay woo. Rawatina nag saam gee nga xam ne sama lépp fa la. Waaw, rawatina ñi ma bokkal liggéey bi, moo xam ndeysaan soxna nday ba ak xale yi ma bokkal liggéey bi yépp, ñu ngi leen di woo. Ñi nga xam ne ban jàppee ba tey bàyyiwun, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di woo. Waa bis bi àllarba lay doon bu soobee Yàlla, moom lañ ko jàpp. Benn fanu àllarba bii ñu jëm lañ jàpp bis bi. Waaw, mooy bis bi nga xam ne moom lañ ko jàpp. Waa bis bi ren mooy doon si 3 at. Waaw, ren mooy doon si 3 at ñu koy amal. Te itam bis bu am ndimbal la, ndax wax dëgg Yàlla ku ci teew ku ne Yàlla dana faj sa aajo zahir ak batin, incha allahu rabbi. Waa bis bi buñ xëyee dañuy jàng alquranul karim, jàng xasida, def salaatu ala nabi. Buñ demee ba heure xewalu jot, muy tisbaar, ñu xewalu incha allahu rabbi. Bu noppee wéyal programme bi, ndax bis bi day dem ba léegi léegi 3 heures wala 4 heures. Waaw, noonu la bis bi tëddee incha allahu rabbi bu soobee Yàlla. Waaw, maa ngi woo mboolem koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, rawatina wóllëre yi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk Saam, ak di woo waa Hizbut Tarqiyyah, ñu mel ne sëñ Mor, sëñ Modou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Waaw, ñooñu nga xam ne dañuy sonn ci man, ñëpp ñu ngi leen di woo incha allahu rabbi. Di woo nag waa daayira bi nga xam ne ñooy ànd ak man ci liggéey bi, muy waa daayira Mbàkke Bari arelaw bëgg, ñooñ ñuy sonn ci man lan, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo bu baax sëñ Seex Musin Abdulaat, sama xarit bu baax boobu nga xam ne chaque at ndeysaan day teew, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Waaw, li ñuy tàggatoo mooy xanaa dellu santaat Yàlla rek, comme niñ ko defee woon ci tàmbali bi. Sant Yàlla bu baax a baax, mboolem koo xam ne daal teew nga fa, ñi ngi ñaan Yàlla faj sa aju saaxir ak baatin. Te bis bi day bisub baatin, ndax bisub tudd Yàlla dafa yombut ñu koy woote, rawatina bis boo xam ne ngërëmal Yàlla la ko samaam amoon. Kon loolu dong doy nag cant. Kon ñu ngi soññi mbokki taalibe yépp bu baax a baax a baax, di leen wax ne bis bi seen bis la, bis bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, man sëñ Moussa maa ngi leen di siyaare, leen siyaare, di leen baal àq bu baax, di leen jégal sama mbokkum taalibe Bu ñu naan sëñ Daam Gueye Murid Saadix, sëñ Daam Kéemaan mooy woote bis boo xam ne ci sëñ kër sëñ Saam, waa kër sëñ Saam, waaw, ci waa sëñ Saam, ci juróomi fani safar gi mooy woo mbokk taalibe yi, mbokk xarit yeeg am di jàmm yëpp rek, ñëpp ñëpp ñoo teew ci njàng alxuraan mi, xasida yi, lépp rek. Sëñ Daam ku baax a baax la, yàlla waa ji baax la, ku am ngërëmal yàlla, ngërëmal sëñ Tuubaa, ngërëmal sëñ Saaliw. Te yaakaar naa ko ànd ak moom ci bis bi rek, yàlla dana fa say aajo ak ngërëmal sëñ Tuubaa. Ndax fii ñu ko xamee kat ci daara jikko ji rafet lañ ko xamee, muy jaamu yàlla, jàng alxuraan, jàng xasaayid, amul fenn soxla ci sëñ Tuubaa. Ku oyof oyof la, léppam diine la, ku oyof la, ku tabe la, ku laabiir la, loolu mën naa koo seede. Kon lii rek la, lii dong ma nekkoon sama kàddu. Maa ngi ñaan ñëpp teew, maa ngi baalu àq ñëpp nag, barke sëñ Tuubaa, jërëjëf.